Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi topp ci seen jataayu Alquranul Karim, ñu ngi dellu si waat ak yéen ci tafsir bi ñuy faral di amal ci bis bu ni mel. Tey nag ñuy tafsir suuratu Alfajr, muy wal fajri wa layaalin ashr. Saar wi di suuratul Fajr, saar la boo xamante ni saaru màgg la. Mi ngi wàcc Makka, te la wàcc Makka, comme niñ ko waxee woon, mooy li wàcc laataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay dem almadinatul munawwara. Ay aayaam ñu ngi toll ci 30 aaya. Mu nekk saar woo xamante ni day traité mbir yu am solo, Yàlla di ci giñ, di wane kéemtaanam, waaye ak doomu aadama tamit Yàlla di ko leeral ni teral gi mu ko teral fii ci àdduna, jox ko alal, loolu tekkiwul ni dafa gën fa Yàlla. Waaye ki nga xamante ni tamit Yàlla daf ko teg ñàkk, tekkiwul ni dafa nekk koo xamante ni ku doyadi la fa Yàlla. Waaye ay mbir la yoo xamante ni Yàlla moo ko doxalee noonu, di xool ci jaam yi kan mooy sant ak kan mooy muñ, ngir bu ëllëgee mën leen a fay li nga xamante ni moom mooy ajjana ci yërmandeem, waaye ña dem safara mu tàbbal leen fa cig mandoom. Kon saar wi loolu lay wax. Mu ni bismillahi rahmaani rahim. Waxoon nañ ne mooy barkeelu ci turu borom bi ak tamit dimbali ko ci turam bu sell boobu. Bu ko defee mu ni wal fajri, mi ngi giñ moom borom bi subhaanahu wa taala, mi ngi giñ ci li nga xamante ni mooy al fajr. Waxoon nañ la borom bi subhaanahu wa taala ci lépp lu ko neex mu giñ, wuuteeg doomu aadama du giñ ci lu dul Yàlla, ndax giñ mooy màggal ka nga xamante ni moom ngay seedaloo ci mbir ma nga bëgg giñ. Wal fajri, mi ngi giñ ci fajr moom borom bi subhaanahu wa taala. Al fajr buñ ko waxee mooy bu guddi gi jeexee ba nga xamante ni fajar gi tàmbali na di jëm ci li nga xamante ni mooy bëccëg gi, loolu la ñuy wax al fajr. Kon Yàlla mi ngi giñ ci waxtu boobu. Li tax nag mu koy giñ, comme liñ la ko waxee woon, ngir wane kattanam moom borom bi subhaanahu wa taala, di wane ni moom rek mooy ki nga xamante ni mooy doxal adduna bi nu ko neexee. Loolu benn jaam mënu ko, waxantuma laa nag naan da koy sañ. Kon fajar googu ci la Yàlla di giñ ngir bëgg a bàyyiloo xel ni guddi gi ak bëccëg gi ni ñuy demee di ñëwante, loolu mbir mu yéeme la, Yàlla rek ko mën. Kon Yàlla mi ngi giñ ci wal fajr. Wala yaalin ashri, mi ngi giñ tamit ci fukki guddi yi nga xamante ne yu am solo la. Boroom xam-xam wute nañ ci ndax mooy fukki guddi yi nga xamante ni mooy yi mujj ci weeru koor, wala fukki guddi yi nga xamante ni ñoo njëkk ci weeru tabaski, te mooy weer bi ñu nga xamante ni ci lañ jëm, ñu koy tuddee ashru dil hijja. Kon boroom xam wute nañ ci, mais li gën ëpp rek ci jumhuru salaf, ñëpp ci boroom xam-xam li ñu wax mooy fukki fan yi nga xamante ne ñoo nekk ci weeru tabaski bii ñu jëm, ndax li nga xamante ne moo ci daje ci ay jëf yoo xamante ne yu baax la. Ndax yonent bi alayhi salaam waxoon na amul ma min ayaamin al amalu fihin ahabu ila Allah min hadihi al ashra. Nee na amul benn jëf boo xamante ne moom la Yàlla gën a bëgg ci li nga xamante ne moom mooy fukki fan yi, mooy fukki fanu tabaski. Borom xam-xam nag biñ ñëwee, am na ñoo xam dañoo boole ñun noonu liñ ci namm moom mooy fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ak fukki fan tamit yi nga xamante ni moom mooy weeru tabaski njëkk yi, dàqoowuñ. Am ñu ni déedéet, fukki fan yiñ ci namm mooy fukki fanu tabaski yi. Waaw, waaye nag la nga xamante ne mooy li gën mooy dañ koo boyal ci journée bi. Bu fekkee nag ci weeru koor moom guddi gi moo tax ñuy wax, kon noonu lañ ko dëppalee. Kon bu fekkee li gën moo tax yonent bi di wax mooy fukki fan dañ koo boyal ci suba geeg ngoon geeg yu ni mel. Mais su fekkee guddi nag weeru koor moom fukki fan yu guddi moom moo gën, ndax Laylatul Qadr ci la nekk. Kon noonu la ko borom xam-xam yi leerale. Kon ay bis la yoo xamante ne yu am ngëneel lool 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 sax la, mooy fukki fan yooyu nga xamante ni fukki fan yu njëkk yi ci weeru tabaski, ndax bis ba nga xamante ne mooy Arafa ca la nekk. Incha allah tey ren ji incha allah aj dina am, donte sax ñii ñëw duñu bari, mais ci biir rek lay doon, du nekk ci biti. Ñu nekk ci biir Arabie Saoudite rek ñooy aj, te duñ bari nag, ay nombre bu ndaw la ñuy doon. Mais incha allah bisu Arafa dina ñëw. Arafa bis boobu yonent bi alayhi salaam nee na ki ko woor, ki ci nam mooy koo xamante ni yow, koo xamante ni ajiwoo, nga woor bisu Arafa day far bàkkaaru année bi passé woon ak bii di ñëw. La ilaha illallah. Mbokk yi, loolu ana ngëneel, maam ngëneelu Yàlla kenn mënu ko woon fu mu toll. Nga woor yow ma Arafa, mu far sa bàkkaar yi nga def année bi passé ak yi nga xamante ne mooy année bii di ñëw. Loolu wax dëgg Yàlla ngëneel borom subhanahu wa taala moo tax kenn waru cee sàggan bis boobu bisu Arafa. Nekk na tamit ci fukki fan yooyu muy le neuvième mooy bisu Arafa, le dixième mooy tabaski. Bisu tabaski tamit bis la boo xamante ne ci la ñuy rendi, ndax rendi nekk na lu metti, mais jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla rek lañ koy defal. Kon wax dëgg Yàlla ay jaamu Yàlla yu am solo ñoo dajoo ci li nga xamante ne mooy bis boobu ak tudd Yàlla ci fukki fan yooyu di fukki fan tabaski. Ak Yàlla comme ni mu ko waxee, wa yadhkuru smallahi fi ayaamin maalumaat ala ma razaqahum min bahimati an'am, ci la ñuy rendi, ndax rendi nekk na lu metti. Kon bis la boo xamante ne ay fukki fan yoo xamante ne yu am ay ngëneel la yu baree bari. Kon Yàlla subhanahu wa taala giñ na ci li nga xamante ne mooy fukki fan yooyu, wala yaalin ashr. Giñ na tamit wa shafi wal witr.
Wa safi wa shafi wal watr, giñ na tamit ci li nga xamante ne mooy loo xam tóolul ak lu tóol, ndax ñaar yooyu nag àdduna bi ci lay doxee, lu tóol ak lu tóolul. Yàlla rek moom kenn la, kenn melu ni moom, mais doomu aadama yépp lu dul ñoom nekku ñoo xam ñu tóol lañ. Waaw, kon giñ na ci li nga xamante ni mooy peer, waaye giñ na tamit ci loo xamante ni dafa tóol. Wal layli, giñ na ci guddi gi, ida yasri, bu fekkee ne rañaan na. Xam ngeen ni guddi gi dox gi muy dox ci moom la ñuy tuddee rañaan, am doxu guddi. Moo tax Yàlla waxoon ne subhaana alladi asra. Kon mi ngi giñ moom tamit ci borom bi ci guddi gi bu fekkee ni mi ngi dox di dox di dem, ndax guddi gi moom day dox saa su ne, yow yaa ko dul gis, mais mi ngi dox di dem. Bëccëg gi tamit ni ki noonu. Yàlla mun nag hal fii dhalika, ndax nekk na ci loolu nga xamante ne moom la giñ mbir yépp, xasamun ak ngiñ goo xamante ne li di xijir ñeel na ki nga xamante ne mooy borom xel. Li mu bëgg a wax mooy mbir yi Yàlla giñ ci wal fajr wa layaalin ashr wa shafi wal watr wal layli ida yasr. Yàlla mu ne hal fii dalika qasamun li di xijr. Lii nga xamante ne Yàlla giñ na ko mu nekk mbir yoo xam day wane kattanu borom bi subhanahu wa taala, kii yóbbu guddi gi di indi bëccëg, di yóbbu bëccëg di indi guddi. Wax dëgg Yàlla kooku kenn rek la mën a doon, muy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax kenn waru koo bokkaale, kenn waru koo tooñ. Waaw, kenn warta def naka sudul noonu loo xamante ne borom bi bëgg ko. Yàlla mun nag mbir yi mu giñ, ki nga xamante ni borom xel la, wax dëgg Yàlla doy na ko sëkk pour mu doy ci pour waaru. Xijr buñ ko waxee mooy al aql, mooy xel. Mais baat bi boo ko xoolee ci langue arabe li muy tekki cosaan mooy loo xam daf lay tere. Kon ki nga xamante ne am na xel, xelam daf koy tere ba mu tàbbi ci loo xamante ne naka sudul noonu la, wala tàbbi ci loo xamante ni borom bi subhanahu wa taala bëgg ko. Yàlla loolu la wax mu ni hal fi dalika qasamun li di xijr. Bi mu paree mu ni alam tara, commencé nag nettal yonent bi alayhi salatu wasalaam ci xeet yi jiitu woon ak naka la Yàlla jëflante ak ñoom bi ñu weddee borom bi subhanahu wa taala. Mu ni alam tara, ndax waxu la, ndax xibaaru la yonent bi, kayfa faala rabbuka bi aad, Yàlla nan la jëflanteeg nitu aad. Waaw, nit ñi nga xamante ni nitu aad te Yàlla yónni woon si ñoom li nga xamante ne mooy Huud. Waaw, wa ila aadin axaahum huudan. Kon nit ñooñu ñoom la Yàlla yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Huud. Waaw, Yàlla mu ne yonent bi xanaa gisoo naka la Yàlla defal leen ak ñoom. Iram zaatil imaad, ab giir lañu woon boo xamante ne ñu ngi dëkkoon fële ci Yaman. Zaatil imaad nekkoon nag ñoo xamante ne ñu am kattan lañ, waaye nag dañoo bewoon di rëy rëylu ci kaw suuf. Moo tax Yàlla mu ni seen kattan toll na foo xamante ni lam yuxlaq mithluha fil bilad, mësuñoo bindeef ñu mel ni ñoom ci kaw suuf ak ci dëkk bu mënti doon. Kon nekkoon na ñu am kattan, waaye Yàlla subhanahu wa taala moo ëpp ñëpp kattan, moo tax mu jëflante ak ñoom ci wax dëgg Yàlla mbugal leen. Yàlla mu ne wa thamuuda, bokk na tamit ci ñi nga xamante ne ñooy Thamuud, mooy ñi nga xamante ne jiitu woon na ci surat Shams. Yàlla bi mu yónnee ci ñoom nabillahi Saalix te ñu rayoon li nga xamante ne mooy naaga ba, mooy gileem gu jigéen ga, Yàlla mbugal leen. Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim, loolu jiitu woon na ci suratu Shams. Yàlla mu ne wa thamuuda tamit ni ki noonu waa Thamuud alladina jaabu saxra bil waad, ñoom tamit ñu amoon kàttan lañ ba tax doj montagne yu ngand yi dañ ko daan gas di ci dëkk, maanaam di ci def ay yoon di ci jàll. Kon amoon nañ kàttan te jamono jooju nga xamante ni wax dëgg Yàlla technologie avancé wul ba am ay machines ñu ko gasee, ay machines ñu ko gasee, mais ànd ak loolu lépp doon nañ fexe ba gas ci montagne yooyu xur yi di ci gas di ci dëkk di ci defar ay néeg. Kon Yàlla mooy na leen kàttan. Wa Firawn nekki noonu tamit, Yàlla mu ni Firawna dhil awtaad mi nga xamante ni tamit moom tamit ku amoon kàttan la ci ñi nga xamante ni ñoo doon ay soldaaram, nekkoon koo xamante ni ku amoon li nga xamante ni bas la moom Firawn. Waaye nag ñoom ñépp Yàlla mu ne alladina taxaw fil bilaad, moo tax alladina day dellu si ñuy Yàlla tudd ñépp, moo xam Aad la, moo xam Thamud la, moo xam Firawna ak ay nitam, ak képp koo xam ne topp na leen ba jamono ji jaar fa ñu jaaroon, da ngay dugg ci aaya bi. Parce que nañ la ko yàggee wax, al ibratu bi umumi lafz la bi xusus sabab. Aaya bi li tax mu wàcc rek nekkul ci loolu rek lañ koy déggee, mais képp ku jaar seen yoon di def mbonte di yàq ci kaw suuf da ngay dugg ci lii. Yàlla mu ne alladina taxaw fil bilaad mooy ñi nga xam dañoo bewoon ci kaw suuf, fa aktharu fiha al fasad, ñu bëri ak yàq te guñ def ci kaw suuf, di mbugal doomu aadama yi. Xool Firawna mu daan mbugalee nit ñi, biñ ne am na koy judd te dina la folli, Moussa mu jàpp nit ñi di leen mbugal mbugal yoo xamante ne yu yéeme la, dafa doy waar comme ni ko Yàlla nettali ci Alxuraan. Kon doon nañ rey di yàq ci kaw suuf, képp ku ñu ëpp doole wan la ko. Yàlla mu ne fa aktharu fiha al fasad, ñu bëril ak yàq ci kaw suuf. Ba loolu amee Yàlla mu ne fa sabba alayhim rabbuka sawta adab. Kon Yàlla mi ngi nettali yonent bi ni ko xeet yi jiitu woon ba ñu defee naka sulu noonu leen Yàlla teg ak mbugalam. Kon lii bu ko Yàlla nettalil woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun duñ ko mën a xam. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne ay information la yoo xamante yu am solo pour ñu bàyyi ko xel, bu ko defee ñu daal di mën a jëlee ci li nga xamante ne mooy ak waar. Fa sabba alayhim rabbuka sawta adab.
Yàlla sotti ci ñoom li nga xamante ni moom mooy yaruk mbugal. Inna rabbaka, naka sa boroom, la bil mirsaad, aji fuglu la, maanaam li ñuy def yépp xam na ko, dara réeru ko ci moom borom subhanahu wa taala, amul dara loo xamante ni réer na ko. Doomu aadama yi li ñuy toll ak li ñuy bari bari, li ñuy xalaat seen xol yi ak lang yi ñuy wax lépp, Yàlla xam na lépp, A ba Z, dara réeru ko ci. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, lépp la xam, lépp la peeg. Kon moom inna rabbaka la bil mirsad, aji fuglu la ci li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def. Looloo tax mu teg leen li nga xamante ni mooy mbugal yooyu. Kon Yàlla subhanahu wa taala dara réeru ko. Yàlla nag bi mu paree ci loolu bëgg a ñëw di wax doomu aadama nag ak bewam ak li nga xamante ne mooy tiitaroom. Mu ni fa amal insaanu, ndere doomu aadama, ida mabtalaahu, buñ ko nattoo, fa akramahu. Gis nga Yàlla nattu la utilisé baatu natt, kon nekkete alal nattu la. Mais ñu bëri jàpp nañu alal buñ ko amee seen liggéeyu ndey la, wala dañoo am fuñ toll ñu am ko, comme ni ñu koy waxee, mais yëpp dara amu ci. Xéewal bu la ko Yàlla defaree, askanalee ko Yàlla, sant ko ci, def ci li ko ci neex, lim ci bëggul bu ko ci def. Yàlla mu ne fa amal insaanu, ndare doomu aadama, ida mabtalaahu, bu fekkee ni nattu nañ ko, rabbuhu, boroomam, fa akramahu, mu jox ko xéewal, wa naamahu, mu xéewal ko, teral ko, fa yaqul, li muy wax mooy rabbi akraman, man de sama borom teral na ma, parce que lii sama liggéeyu ndey la, dama koo yelloo, parce que nangam naam, yooyu la ñuy wax. Yàlla mun déedéet, loolu amul de, déglul li Yàlla di wax ci kanam. Waaye ki nga xamante ne mooy safaan wi, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqa, ki nga xam dañ koo natt moom, Yàlla daal di xatal wërsëgam, maanaam joxu ko alal ju bari, teg ko mu ñàkk, lu muy wax fa yaqulu rabbi ahanan, man de sama borom daf ma doyadal. Lii ni nekkul lu dul doyadal rek, moom daf ma doyadal moo tax mu xañ ma wërsëg, mais kee daf ko jox wërsëg ngir liggéey ndeyam la wala nangam ak nangam. Yooyu yëpp Yàlla mun yooyu yëpp existé wul, loolu lépp dara amu ci. Waaw, loolu lépp dara amu ci. Kon nekkete doomu aadama bu ko xéewal dikkalee daf ko war a santee borom, mais pas mu koy askanale ay liggéeyu ndey la ak nangam ak nangam. Ni ki noonu tam bu ko Yàlla tegee ñàkk dafa war a muñ, xam ne Yàlla moo ko teg loolu. Te ñaar yëpp nattu la. Yàlla mu ne wa nabluukum bi sharri wal xayri fitna, suut anbiya. Kon day nattu nit ñi, moo xam natt bu neex la, moo xam natt bu naqari la. Yàlla mu ni loolu li ngeen wax yépp amut, ay Yàlla daf maa doye dal ak Yàlla doy lu ma, déedéet, parce que Yàlla jox la wërsëg fii ci àdduna tettaliwul ni yow ku tedd nga ci moom, déedéet, mën nga gën a nekk ku torox. Tey boo xoolee ñi dul jullit daanaka ñoo ëpp xaalis ci àdduna bi te gëmuñu Yàlla. Est-ce que loolu day tettale ñoom ñoo gën? Déedéet. Waaye ñi nga xamante ne tam ñoo ñàkk te mooy ñi ëpp, te yonent bi alayhi salaam ni mu ko wax, ñi bokk na ci njëkk a dugg àjjana ëllëg mooy ñi ñàkk. Te yonent bi ku ñàkkoon la woon bi muy génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni manteau ba mu daan sol daf koo tayle woon ci benn juif. Loolu day wane ni kon ku ñàkkoon la. Kon nekkete am am tekkiwul da ngaa teggi, da ngaa maanaam am am tekkiwul ni yow da ngaa texe wala ku tedd nga, ñàkk tamit tettewul ni yow ku torox nga, déedéet. Yàlla mun li ngeen wax yëpp kon amul. Kon li am mooy kallaa, li am mooy bal laa tukrimuna yatim, bu leen Yàlla defalee xéewal yéen doo leen teral njirim. Njirim mooy koo xamante ni papam génn àdduna te masoogul, doo leen teral njirim, dee leen kon taxaw ci njirim di ko teral di ko dimbal, loolu mooy li waroon, mais doo leen ko def. Am ngeen ab alal rek te ci def naka sudul noonu, lépp lu neex ngeen def ko ci, te nekk loo xamante ni lu borom bi subhanahu wa taala gërëm la. Yàlla mu ne wala taxaaduuna, bokk na tamit seeni critère, doo leen soññante ci leel miskin. Waaye wa takuluuna turaatha, da ngeen di lekk li nga xamante ne mooy ak ndonu. Bu fekkee nit dee na bàyyi ak ndonu, da ngeen ciy xër di ko lekk lekk boo xamante ne bu metti la, yenn saa yi sax du jaar yoon ni ñu koy séddalee. Wa tuhibbuuna al maala xubban jamman, ba pare bokk na seeni critère, da ngeen a bëgg alal lool. Waaw, fu ñu leen fekk rek yéen ci alal. Li Yàlla maam moo tax ñi nga xamante ni wërsëgal lañ alal, na ko yonent bi alayhi salaam waxoon rek, nit ki buñ ko wërsëgal alal du doyal mukk, lu dul mu dem ba dugg ci biir suuf. Bu fekkee ne am na li nga xamante ni moom mooy tey benn xur ci alal wala ñaar, day jéem a am ñetteel. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Wa tuhibbuna al maala hubban jamman, Yàlla mu ni kallaa, li ngeen di def yépp nag bis dina ñëw, wax dëgg Yàlla ngeen xam ne dara taxawul lu dul am ngëm Yàlla. Mooy bii buñ demee ba yomal xiyaam Yàlla di atte jaam. Yàlla mu ni kallaa, li am mooy ida dukkatil ardu dakkan dakkan, buñ demee ba mokkal suuf si ëllëg yomal xiyaam, xamante ne dañoo war a atte jaam yi, mokkal suuf si ba mu mokk rumbux. Boobu nag wa jaa rabbuka, sa borom ci lay ñëw. Yow yonente bi sax moom lay nettali ëllëg yawmal xiyaam ni ko wal malaku safan safan, Yàlla ñëw ngir atte jaam yi, waaye malaaka yépp ci kaw asamaan wàcc def li nga xamante ne moom mooy ak sappe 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 goo xamante ne dañuy toroxul borom bi subhaanahu wa taala, ak pare ci taxaw ci ay ndigalam. Képp ku Yàlla subhaanahu wa taala nam ma dugal àjjana, ñoom ñu jëfee loolu, waaye ki Yàlla subhaanahu wa taala nar a dugal safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, ñoom tamit ñu taxawee loolu, buub la yóbbu safara. Mu ne wajiya, keroog dinañ indi bis boobu, yawma idin, mooy bisu yawmal qiyaam, bi jahannama, ci li nga xamante ne mooy safara jahannam. Waaye yawma idin, keroog nag bu loolu amee, ñi nekkoon ci àdduna di bew, di rëy rëylu, di diir ay mbagg, Yàlla mu ne yatadakkaru l insaan, nit ki nag commencé fàttaliku démb, mais foofu fàttaliku amu fa njariñ. Foofu la fay jariñ mooy jëf yu baax yi nga defoon ci àdduna ak lu mu mënti doon. Wa anna lahu dhikra, am la Yàlla wax ni ko ana fan la ko fàttaliku di jariñee. Bu boobaa nag Nga xamante ne fàttaliku wax dëgg Yàlla amu fa njariñ bu bis boobu, mu xam ne nag wax dëgg Yàlla dara desu fa dul jëfu doomu aadama bi nga xamante ne moo koy jariñ. Ci lay commencé wax nag doomu aadama nga xamante ne wax dëgg Yàlla rëccu na, mu ne yaqulu yaa laytani qaddamtu li xayaati, aka moo neexoon ma jiital ci sama dund loo xamante ne tey daf may jariñ. Yàlla mu ne fa yawma idin, keroog, laa yuadibu, du mbugal, azabahu, mbugalam, ahadun, kenn. Keroog Yàlla rek mooy mbugal, kenn du mbugal ku dul Yàlla. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi idni fa minhum shaqiyun wa said. Keroog bisu penc kenn amu fa kaddu. Yonent yi sax li ñuy wax mooy nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, te ñoom àjjana lañu war a jëm. Kon tey boo gisee ay nit taxaw na ñoo garanti nit àjjana ak ëllëg nangam ak naam, yooyu yëpp ay caaxaan la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di wax ci Yàlla loo xamante amuñ xam-xam. Keroog bisu penc kenn du wax, Yàlla rek mooy am kàddu. Kum ni waxal nga wax, kum ni waxul doo wax. Yonent yi sax ñoom ñëpp li ñuy wax nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma. Kon bisu keroog Yàlla rek mooy kii mbugal. Waaye wala yuthiqu wathaaqahu ahad, jéng yi nga xamante ne ko jéng nit ñi war a dem safar tamit, te Yàlla moo koy jox ndigal ci malaaka yi ñu koy def, loolu Yàlla rek keroog mooy wax. Bu boobaa nag ñun nag yaa ayyatuha nafsul mutmainna, yow bakkan bi nga xamante ne bakkan bu teey nga, bu daan topp Yàlla subhanahu wa taala, daan nekk ci pas-pas di ko jëfe, maytu bokkaale, maytu li nga xamante ne mooy bidaa, maytu yeneen façon mooy Yàlla yépp, nekk ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Lu metti la nag, lu metti la, parce que comme ni ko yonente Yàlla salaam waxee, xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffatil naaru bi shahawat. Àjjan dañ koo ñegee ak ay mettit. Ku bëgg a dem àjjan da ngay not sa bakkan, bàyyi lépp loo xam borom bi tere na ko. Dafa metti nag, metti na lool. Bàyyi li nga xamante ne mooy lu xaraam, bàyyi lekk riba, di taxaw waxtu julli, respecté ko, lépp lu Yàlla tere nga xam sa bakkan daf ko bëgg nga bàyyi ko, dafa nekk lu metti. Waaye nag ëllëg moo tax Yàlla fayal la lool. Ne ko yow bakkan bi nga xamante ne bu tey nga daan topp Yàlla, irji'i ila rabbiki, bis ni ki tey dellu si nga ci sa borom. Kon dellu ci sa borom nga nekk koo xamante ne aji gërëm nga, waaye tamit borom bi gërëm na la. Bu ko defee la Yàlla di wax mooy fadxuli fi ibaadi, yow bakkan bi duggal ci sama jaam yi nga xamante ne tey ñoom lay teral ñu dem àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye nag wadxuli jannati, nga daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy àjjana. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy suratul fajr, mu nekk saar woo xamante ne wax dëgg Yàlla saar wu am solo lool lool lool, di tegtale ay mbir yu bari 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 yu am solo. Bokk na ci loolu mooy kattanu borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ne ci lay indee guddi gi di yóbbu bëccëg bi. Aussi tamit nettali nit ñi li nga xamante ne moo xewoon ci xew-xew yonent yi ak li nga xamante ne mooy seeni nit. Bu ko defee nit ñi mën cee jël li nga xamante ne mooy ak waar ba topp Yàlla, bàyyi li nga xamante ne mooy naka sudul noonu. Yonent bi nag Yàlla defal na ko xéewal ba nga xamante ne bokkut ak xeetam, comme xeet yi jiitu woon nga xam dañ daan def rek Yàlla mbugal leen. Mais xeet wi comme ni Yàlla waxoon rek, wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Gis nga yonent bi kon xéewal la boo xamante ne Yàlla daf ko defal xeetam, du leen mbugal feek ñu ngi jéggalu. Kon nañuy bari lu ñuy jéggal borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu moo nekkoon suratul fajr. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, di leen jox dox daje ba altine bii di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.